Suñu léeb, les contes de chez nous.
Dëkk la woon, waa dëkk ba ak dof ba nekk fa. Léegi waa dëkk ba jàpp nagu buur, rey ko. Bañ ko reyee, lekk ko te mayuñ ca dof ba. Waa buur ñëw di wër nagam, wër nagam, wër nagam ba egsi ca dof ba. Dof ba na ko: "Gis naa sa nag, boo ma fayee danaa la yóbbu ca ña ko lekk." Buur ne ko: "Danaa la fay 1000." Mu ne ko kontaan. Buur jox ko 1000, mu yóbbu ko ba ca waa dëkk ba, ne ko: "Ñii ñoo lekk sa nag." Buur jël police yóbbu waa dëkk ba. Waa dëkk ba daal di gisaat dof ba, mayaat dof ba 1000, ne ko pour bu buur ñëwee nga daal ne gisoo ko. Ba buur ñëwaatee, daal di jiital police. Police bañ egsee, dof ba daal ne ko: "Gis naa sa nag." Mu ne ko: "Waaw." "Nag bu ñuul la." Mu ne ko: "Waaw, yow gis nga ko. Bu rëy." Mu ne ko: "Waaw, gis nga ko. Te béjjëni gudd." Mu ne ko: "Yow gis nga ko." Mu ne ko: "Waaye ba ma ko gisee da doon yéeg ci kaw garab bi naan tuqaaha tuqaaha."